Wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, mbokki Baol TV, kon bi ginnaaw bi ndaje mi jeexee, ñu bëgg a ñu jàkkaarloo sëñ Mourtala Niang. Sëñ Mourtala Niang, léegi bu ko defee laaj ko moom nan la gise ndaje mi nga xam ne moom la woote bi nga xam ne Seexna docteur woote woon na ko tey, ak bi ndaje mi ak kàddu yi nga xamante ni tam moom la fi dégg, nan la ko jàngate, incha Allah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Noo ngi nuyu Serigne Sey, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne mooy suñu mbokk internet ci chaîne bi nga xam ne ñu ngi koy topp, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq. Dañuy jëkki rek mooy di koy sant Mawlana tabaraka wa taala ci bi ñu defalee tawfiq, bi ñu defalee sutura ak naataange ak kaaraange bañ mën a eggale li nga xam ne moo di jotaay bi comme nañ ko bëggee woon. Di ko sant sant koo xam ne mënee su koo lim, mënee su ko takk. Suñu gis nag ci taxawaay bi mooy kilifa yi génn gi ñu génn ci kanamu askanu Sénégal, Sénégal gépp di leen gis. Objectif bi nga xam ne moo ko waral mooy leeral seeni mbir, donte loolu leeral mooy ci doomu aadama yëpp, te moo di li nga xam ne moo leen tax a jóg, leeral ko ci kanamu Sénégal yëpp, ndax dañoo dem ba soxla ko, dañoo dem ba population Sénégal soxla ñu génn leeral leen ñooy ñan, te moo di ñoo xam ne la leen tax a jóg moo dañoo jàng ba àggal, xam xam-xamu sharia, di ko jëfe ba noppi itam bëgg seen diin, seen doomi réew ànd ca loola, tege ca. Ñu ñëw di leen ko jàngal, ñu ñëw di leen ca teeba, loolu moo leen tax a jóg. Woote googu nag dafay tënku ci li Yàlla wax, te moo di alquranul karim, tënku ci yonente bi, li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, te moo di sunna su wér, teg ko ci dégginu mag ñu baax. Loolu nag mooy taxawaayu ahlu sunna wal jamaa, mooy li nga xam ne ci leen mas a nekk ba lislaam di door a doon lislaam ba suñu jonn Yàlla tey, musta génn ci manhaj booba, te moo di woote ci alquran ak sunna ci dégginu mag ñu baax ñi. Seen méthode, seeni wax dafay dëppoog alquran ak sunna, seeni jëfin dafay dëppoog alquran ak sunna, seeni pas-pas kazalik. Loolu nag dafay ànd, dafay tege ci woote ci li nga xamee ne mooy di li Yàlla wax képp ak yonentam, yem ca képp, te bañ cee maslaa. Maslaa googu nag, ñàkk a maslaa googu, saaga bokku ca, wax lu ñaaw bokku ca, xaste bokku ca. Waaye kay dafa am nit ñoo xamee ne dañuy jël waxi machaayixi ahlu sunna wal jamaa, te mooy sëriñ ahlu sunna wal jamaa, di koy interpréter nu mu leen neexe, di ko wanee ci kanamu Sénégal, ci kanam population bi, di leen nax nu mu leen neexe, ba population bi am ay déggin ci mag ñooña, am ay déggin ci sëriñ sooso, ba fu ñu leen déggee, fu ñu leen gisee, du mooyu leen, duñ seetaan seen vidéo, duñ seetaan seen son, duñ seetaan seen dara, mënuñ leen a xajoo. Loolu nag li ko waral mooy image bi nga xamee ne ay nit yoo xamee ne dara taxu leen a jóg lu dul dund ci intérêt, ay intérêt personnel, loolu rek moo leen tax a jóg. Yàq deru machaayix yi, yàq seeni tur ci kanamu doomu aadama yi, ba buñ taxawee di wax, kenn du leen déglu, kenn du leen faale. Loolu rek moo li am. Waaye mosoo fi gis kenn ku saaga ab sëriñ, ku saaga kilifa, ku xaste wala ku wax lu ñaaw. Bal dañ koy tere ñi nga xam ne ñoo nekk seen ron. Amul kenn koo xamee ne yaa ngi nekk seen ron tey di saaga wala nga wax lu ñaaw wala ngay xas. Kon jotaay bi li ko tax a jóg mooy Sénégal xam ñii ñooy ñan. Ñii mooy ñi nga xam ne la leen tax a jóg mooy jàng ba xam diine pour jàllale ko seen askan. Loolu mooy seen mbir. Waaye xas taxu leen a jóg, daal fitna taxu leen a jóg, terroriser doomu aadama yi taxu leen a jóg. La safaan bi kay mooy foo toll jamono ba ahlu sunna tàmbale ci Sénégal ba tey, ay menaces taal nañ seen i jàkk, yàq nañ seen i kër, taal nañ seen i télé, seen i école. Kon loolu mooy li am. Ay attaque ak i terroriste mooy jóge feneen di ñëw ci ñoom, waaye ñoom duñ terroriste kenn. Bal ñooy ñi gën a yërëm doomu aadama yi, ni ko Cheikhul Islam Ibn Taymiyya di ko wax, ahlu sunna wal jamaa ñoo gën a xam dëgg ñëpp, waaye ñoo gën a yërëm ñëpp. Kon nag jotaay bi ñu ko gisee moo di wan nit ñi ñooy ñan, ba doomu aadama yi am aw déggin ci ñi ñooy ñan. Su ko defee ñu mën a dund ci jàmm, dund ci sécurité, dund ci li nga xam ne moo di kaaraange. Yàlla ñu sunu borom tabaaraka wa taala defal tawfiq. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.